Salaamaaleykum mbokk internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV. Amati nañ mbégte nag teew fii ngir andi leen buzz de la semaine, maanaam actualité yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci biir semaine bi. Dañ koy tàmbale nag ak lu ñeel coronavirus bi. Gannaaw ba nga xamante ni coronavirus bi daal dina continuer di law fi nga xamante ni moo di Sénégal, ba tax na sax kii di ministre bi di Aly Ngouille Ndiaye, nekk ministre de l'Intérieur, moom nag daal dina def benn conférence de presse ni ki démb ci vendredi bi, daal di jëlaat yeneen dogal yu bees wala daal di yeesalaat li nga xamante ni moo di dogal yi ñu jëloon, nga xamante ni population sénégalaise bi respecté wuñu ko woon bu baax. Mu nekk takkum masque bi ak li nga xamante ni moo di rassemblement yi ci lieu public yi, lu si mel ni plage yi, salle de sport yi ak mariage yi, ngénte yeeg li ni mel. Yooyu yëpp daal dinañ koy tere. Ba tax na sax képp koo xamante ni daal nañ lay jàpp takkoo masque wala respecté woo li nga xamante ni moom moo di mesure barrière yi, dinañ la daal di teg daan boo xamante ni dina métti lool ci yow. Ba ci transporteurs yi aussi, li nga xamante ni moo di nombre yi ñu leen autorisé woon ñoom ñu jël ko ci seen bus yeeg yooyu noonu, ba tey moom lañ leen autorisé waat ngir ñu jël ko. Kon mbokk internet yi, ñu fexe respecté li nga xamante ni moom moo di mesure barrière yi, daal di takk masque yi, bañ a fàtte raxas suñu loxo yi. Ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi. Fan yi ñu génn nag, daal dinañ ñoon annoncé ni que kii nga xamante ni moom moo di Bamba Fall dafa daal di amee doomu jàngoro bi di coronavirus ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Moustapha Sy. Waaye nag moom Bamba Fall moomu le daal dina génn daal di démentir li nga xamante ni moom moo di information boobu nga xamante yéenekaay bi di waa Zeko ñoom ñoo ko daal di joxe woon. Ba tey bu ñu desee ci yéenekaay boobu di waa Zeko, ñoom nag dañoo daal di fësalaat rek ni que kii di Serigne Moustapha Sy dafa daal di amee doomu jàngoro bi di coronavirus ba ñu hospitalisé ko ci hôpital principal bu Dakar. Waaye nag information boobu aussi dañ ko daal di démentir. Ba tax na sax loolu daf leen a jural ay ndaw yu dem foofu noonu ci seen locaux yi, daal di saccagé foofu, yàq fa ay matériel yu takku. Waaye moom directeur bi sax lu mu daal di xam ne rek moom moo di dafay daal di garder calme, du wax dara. Waaye ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo bootu ci syndicat bi di appel, ñoom nag dañoo daal di génn daal di nakarlu li nga xamante ni moom la ndaw yooyu daal di def li nga xamante ni moo di seeni ay naataango. Ba tax na sax dañoo daal di confirmer li nga xamante ni moom moo di hospitalisation bu Serigne Moustapha Sy. Bu ñu jugee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf. Fan yi mel na ni yaramam daa tàng lool, ba tax na moom mu ngi def ay sorties yoo xamante ni da ci daal di def ay révélation yu doy waar, moom Ndella Madior moomu le. Ndax fan yi rek daal dina def benn vidéo boo xamante ne nii mu ngi daal di xas ki nga xamante ni moom moo di Sada Kane, di baayu doomam di Sara. Moom nag Ndella Madior daal dina koy yàq lu mel ni xamee. Waaye nag 2 jours lañ ci daal di teg rek mu daal di baaluwaat ki nga xamante ni moom moo di Sada Kane, ne ko mu ngi koy jéggalu bu baax ndax àdduna amul solo. Loolu nag ci page Facebook am la ko daal di posté. Waaye ba tey dañuy des ak ki nga xamante ni moom moo di Ndella Madior moomu le ak doomam bi di Sara. Ginnaaw ba nga xamante ni doomam boobu di Sara sax dafa daal di jote woon ak seetkatam boobu di Say. Moom nag Say dafa daal di def ay révélation yu doy waar gannaaw ba ko waa Dakar Buzz dalalee. Moom nag Say moomu le lu mu daal di xamle rek moom moo di Ndella Madior dafa daal di am benn défaut boo xamante ni dafa daal di nekk ci moom. Défaut boobu nag moom moo di jalousie. Ndella Madior dafa daal di jalouse, bëggul kenn am dara. Loolu moo tax à chaque fois dafay daal di génn di def ay révélation yu doy waar. Ba tax na sax moom Ndella Madior moomu léegi, gannaaw ba nga xamante ne aussi daal di woon xas ki nga xamante ni moo di seetkatam boobu di Say, moom nag Say moomu le lu mu ci daal di dolli rek moom moo di Ndella Madior na ko daal di moytu, sinon dina génnaat defaat ay révélation yoo xamante ni dafa doy waar. Moom Say sax nee na ki nga xamante ni moo di Sara moomule di doomu Ndella Madior dafa daal di ëmboon. Ndella Madior daal di koy wax rek ngir mu yàq ëmb bi, moo dàq ko ci li nga xamante ni moom moo di kër gi. Ba tey bu Say wëyalee rek, nee na ki nga xamante ni moom moo di papay Ndella Madior sax nga xamante ni ñoom ñoo dëkk si biir kër gi, Ndella Madior day toog ay weer du ko tudd. Maanaam ki nga xamante ni moo di Ndella Madior daal dafa nekk nit koo xamante ni dafa sikk. Bu ñoo sikkandikoo ci Say moomule, Say nag daal dina mettre en garde kii di Ndella Madior Diouf na génn si moom, na ko moytu, sinon dina génnaat daal di def ay révélation yu gën a doy waar.
Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Papa Massata Diack. Moom nag Papa Massata Diack di doom si ki nga xamante ni moom moo di Lamine Diack. Lamine Diack nag amoon problème ci li nga xamante ne ni moom moo di tubaab yi. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni moom Lamine Diack moom procès wam fan yi ñu génn rek lañ ko daan àtte. Moom nag Papa Massata Diack, ginnaaw bi nga xamante ni Ahmed Aïdara daf ko daal di dalaloon ci émission boobule di Seen Jotaay, moom nag Papa Massata Diack dafa daal di xas ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour, daal di koy wax rek ni ko mere na ko trop, bett na ko aussi ci taxawaay bi nga xamante ni daal dina koy taxawee papam di Lamine Diack, moom ak groupe de presse am di groupe Futurs Médias. Ndax kii di Youssou Ndour, bu fàttali ko woon démb rek, waru woon doxalee noonu moom ak groupe de presse am. Ba tax na fa moom inauguration bu groupe Futurs Médias boobule, moom papam joojule daal di woon na fay teew ba noppi daal dina sekk kii di Youssou Ndour teranga joo xamante ne nii moom ñëpp ko waroon a xeex ba mu des Youssou Ndour ak groupe de presse am. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Niang, di tàggkatu Serigne Saliou boobu de nekk Cantakun. Moom nag Mohamed Niang moom le dafa daal di am problème ak yoon ba jamono ji daal di nañ koy déféré ca prison bu Diourbel. Moom nag Mohamed Niang, gannaaw ba nga xamante ni nii moom dafa daal di am problème ak as ndaw soo xamante ni mu ngi ba Italie. Waaye nag moom Mohamed Niang moom le li leen jotee rek, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, moom moo nekk histoire bien. Ba tax na sax moom kii di Mohamed Niang dafa daal di proposé woon kii di ndaw soosule ngir mu daal di koy jox otoom ngir mu defaraatal ko ko. Waaye nag ba mu ko ko defaralaatee, ba mu ñëwaatee rek, mel na ni kenn mësu ko laal. Waaye ba tey bu ñu continuer rek, daal affaire terrain daal di doxaat ci li nga xamante ni moo di seen diggante. Waaye nag affaire terrain boobu moom moo daal di andi coow li sax. Waaye nag ki nga xamante ni moo di ndaw soosule daal di wax kii di Mohamed Niang ngir mu fay ko xaalisam bu toll ci 1 million 500. Terrain boobu mu ngi nekkoon Bambilor. Moom ndaw si nag gisul terrain, gisul xaalis. Ci noonu kii di ndaw si daal di koy wax rek ngir mu fay ko xaalisam lu toll ci 1 million 500. Waaye nag Mohamed Niang daal di bañ, daal di koy wax rek ni que 1 million yi addiya nga ma ko jox, 500 000 laa lay fay. Ndaw si nag daal di koy xamal rek ni addiya bu toll ci 1 million moom mosu ko gis fenn. Addiya woom bu muy joxe moom bu bëree ba bëri 50 000 la yem. Bu fekkee ay objet aussi mën na koo jox, ay téléphone ak li ni mel, waaye pas ay addiya yoo xamante ni ay 1 million la daal di toll. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci waa Dakar Actu, moom Mohamed Niang moomu le amaana dinañ ko àtte niki le 13 août bu ñu dëgmal. Bu ñu jógee ci Mohamed Niang nag, ba tey dañuy desandi ci wàllum justice ak ki nga xamante ni moom moo di Luc Nicolaï. Moom nag Luc Nicolaï, ginnaaw bi nga xamante ni moom ci tabaski bi lañ ko daal di gracier, moom nag Luc Nicolaï daal dina risqué waat duggaat fi nga xamante ni moo di ca kaso ba, ndax am na ci ay experts yoo xamante ni ci wàllum droit la ñuy yëngatu. Nee nañ kii di Luc Nicolaï moom éligible ci li nga xamante ni moom moo di grâce présidentielle, et que ki nga xamante ni la sekkal affaire boobu bu décidé woon porté waat plainte rek, kii di Luc Nicolaï dafay daal di duggaat ci li nga xamante ni moo di kaso bi. Ba tey dañuy desandi ak ki nga xamante ni moo di Luc Nicolaï ak doomam boobule. Moom nag doomu Luc Nicolaï dañ ko daal di tegoon loxo ngir li nga xamante ni moom moo chantage ci benn xale bu jigéen boo xamante ne ni jëkkëram sax moom moo daal di porte plainte. Moom nag doomu Luc Nicolaï boobule, bu ñu sukkandikoo ci information yi rek, moom nag dafa daal di chantage xale bu jigéen bi ngir mu sàccloo ko li nga xamante ni moo di chèque bu toll ci 1 million 800 francs CFA. Moom nag doomu Luc Nicolaï boobu loolu daal di def. Waaye xale bu jigéen bi nag bañ ko daal di dégloo rek, lu mu daal di xamle rek moom moo di doomu Luc Nicolaï boobu dafa daal di profité ci le fait que moom dafa daal di accro ci drogue, mu daal di koy def benn chantage ak relation boo xamante ni daal di woon nañ koy sekk. Waaye nag dernière information yu ñu daal di jot rek moom mooy ni kii di doomu Luc Nicolaï boobu daal di nañ koy bàyyi. Ba tey dañuy desandi en justice rek. Bu ñu jógee ci Luc Nicolaï, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Ndiaye. Moom nag Pape Ndiaye nga xamante ni ancien détenu la, def na foofu ci prison bi 24 ans. Moom nag ginnaaw ba nga xamante ni dafa daal di bokk ci liste bi président de la République daal di gracier ci tabaski bi, moom nag Pape Ndiaye ci benn sortie bu mu daal di def rek, lu mu daal di xamle rek moom moo di moom mosul def benn crime, mosul def dara loo xamante ni war nañ ko ko jàppee. Ba mu amee 18 ans dafa daal di demoon fi nga xamante ni moom moo di Tëngéej vacances yi kër maamam. Ci noonu la daal di am benn waay joo xamante ne ni ñoom ñaar ñoo bokk tur, bokk sant.
Daal di nuroo ci loolu nag, kooku moom moo daal di commettre benn délit, ñu daal di koy jaawale ak Pape Ndiaye boobule, ñu daal di koy tëj. Waaye bañ ko tëjee nag, dafa am ñoo xamante ni nii ñoom ñoo ko fekk si ci prison bi, muy groupe Ino boobule, ñu bokk cellule. Ba ñu ñëwee nag, ci lañ ko proposé ngir ñu évadé wu. Moom Pape Ndiaye moomu la daal di si ànd, waaye nag ci évasion boobu noonu mel Pape Ndiaye moom moo ci daal di rëcc. Waaye nag ba mu rëccee, dafa daal di dem fi nga xamante ni moom moo di Tëngéej, di fa napp, di def lu nekk, di mener vie convenablement. Ci noonu la police daal di lancer benn avis de recherche, daal di koy signaler comme étant une personne dangereuse, koo xamante ni criminel la. Comme ça population bi buñ ko gisee rek ñu mën leen a faciliter la tâche, daal di koy signaler ngir police mën ko jàpp. Noonu lañ ko jàppaatee, mu daal di dellu ci kaso ba ni ñu ko gracier. Ba tax na moom Pape Ndiaye moomu leen ñuy laajte rek, est-ce que état bu Sénégal waru ko dédommager ginnaaw bi nga xamante ni moom dañ ko daal di tëj ci erreur? Te moom sax daal dina wax rek ni que moom foofu ca prison ba daal dina fay jàng ay métiers yu bëri yoo xamante ne nii mën na ko jëriñoo fii. Waaye Sénégal nag xam nañ ni bés boo génnee kaso rek, bët buñ lay xoolee bu njëkk ba ak bët buñ lay xoolee léegi du doon benn. Te moom dañ ko tëj ci erreur, est-ce que jotul aussi ñu moom dédommagé ko? Moo gën ñu bàyyi ko noonu pendant 24 ans ñu daal di koy tëj, mu génn, ñu bàyyi ko ak ay loxoy kese. Bu ñu noppee ci loolu tamit, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Rangu. Moom nag Rangu, ginnaaw coowam boobu le daal di fi amoon, nga xamante ni daal dina def 2 mois, moom Rangu moom le mu ngi ci kaso bi. Dañ ko daal di fàtte foofu wala dañoo jógagul ci li nga xamante ni moo di ay mbiram. Moom nag Rangu, ñu fàttali leen rek ni que luñ ko daal di toppee rek moom moo di affaire soirée privée yi mu daan organiser ak li ni mel yu bon yoo xamante ne nii, ak site porno boo xamante ne nii moom daal di woon na ko yor. Moom nag Rangu ba tey dossier mu ngi ci loxoy yoon, kenn waxu ko ci dara. Ba tey dañuy des ci li nga xamante ni moo di yoon, daal di wax ci kii di Cheikh Yérim Seck. Moom nag Cheikh Yérim Seck moomule, ginnaaw ab coow bu mu daal di amoon ak benn xale bu jigéen boo xamante ni mu ngi woo ci turu Ngone Thiam, ñu wax rek ni que Ngone Thiam moom la da ko daal di accusé ni que daf ko daal di ëmbal ba noppi daal di koy jox 200 000 francs ngir mu avorté. Ñoom nag dañoo daal di jàkkaarloo ak juge bi ni que démb. Moom nag Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bi nga xamante ni moom dafa daal di bañ accusation yi nga xamante ni Ngone Thiam daal di na koy teg ci ndoddam li, moom nag Cheikh Yérim Seck ba tey dafa daal di dëgër ci li nga xamante ni moom la waxoon le 23 juillet bu ñu génn. Waaye nag li ci bees rek moom moo di Ngone Thiam, ni ki démb bañ leen dégluwee rek, dafa daal di soutenir ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck, ni que kii di Cheikh Yérim Seck lépp lu mu wax rek dëgg la. Kii di infirmier bi nga xamante ni moo leen jàppale woon ngir mu yàq ëmb bi nag, moom dafa daal di demander li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci musiba bi nga xamante ni xewoon na foofu ca États-Unis, ci dëkk bi ñu naan Denver. Mu nekk cinq doomu Sénégal yoo xamante ni daal dinañ fay ñàkk seen bakkan ci ab lakk boo xamante ni ab waaye moom moo ko daal di def. Mu nekk waajoo xamante ni ab criminel lañ ko mën a jàppee, ndax ñëw ba ci kër fekk fa ay nit daal di koy lakk, loolu mënula weesu criminel ak mbonte. Ba tax na sax lii di état bu Sénégal dañoo daal di envoyé li nga xamante ni moo di consul ba foofa ca Denver, daal dinañu déposé sax benn plainte. Mu nekk loo xamante ni daal dina métti lool, ba tax na sax famille bi nga xamante ni ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan foofa ca Denver, mu nekk Jibi, ñu gën ko xam ci Njool, ak kii di Mami, ñoom ñëpp daal di woon nañu seeti seen famille yi. Ñoom nag daal di nañu nakarlu jëf jooju, daal dinañ am aussi lu leen métti trop comme bépp sénégalais. Ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ni moom moo di décès yi. Ñu wax ci décès wu papa Cheikh Ahmed Tidiane Niass, nekkoon doom ci ki nga xamante ni moom moo di Baye Niass. Moom nag papa Cheikh Ahmed Tidiane Niass moomu le moom moo daal di wuy ji boroomam. Moom nag papa Cheikh Ahmed Tidiane Niass moomu le daal di nañ koy denc ci wetu papam di El Hadji Ibrahima Niass. Ñu koy ñaanal nag suuf woyof ci kawam lool. Ba tey dañuy desandi foofa ca Kaolack ak doomu Baye Niass yi, mu amaat ci kenn koo xamante ni dafa daal di wàññeeku, moo di Cheikh Mouhamadou Makhtar Niass. Moom moo daal di wàññeeku. Moom nag doomu Baye Niass la woon. Ni ki démb ci aljuma ji la daal di wàññeeku, daal di woon nañ koy denc moom tamit à 17 heures ni ki démb aussi. Ñu koy ñaanal tamit suufu Kaolack bi daal di sedd ci kawam. Ba tey dañuy daal di des ci tiis yi rek ak génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di Baye Diop. Moom nag nekkoon tàggkatu jëmm ju tedd jooju di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag Baye Ndiaga Diop moomule moom moo daal di génn àdduna ni ki barki démb. Moom tamit ñu koy ñaanal suuf Tuuba woyof lool ci kawam. Suñu jógee foofu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye. Moom nag Mbathio Ndiaye, ginnaaw bi nga xamante ni daal di na génne benn single bu yàggul dara, moom nag waa Seneweb daal di woon nañ koy dalal. Moom nag Mbathio Ndiaye daal di nañ koy laaj ndax marié na wala célibataire la ba léegi, waaye moom nanguwul tontu benn yoon ci question bi. Animatrice bi sax dafa daal di insister ci question bi, waaye moom Mbathio Ndiaye dafa daal di rejeter boobule question. Waaye nag ba ko animatrice bi laajee ci digganteem ak Youssou Ndour, ginnaaw bi nga xamante ni ay jamono ñu génn daal di woon na am ay rumeur ni que Mbathio Ndiaye dafa daal di marié ak ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour, waaye nag moom Mbathio Ndiaye moomule dafa daal di wax rek ni que Youssou Ndour papam la, xaritam la, ku sori ci la ci moom, ku ko jàppale la, te mu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, ndax moom Youssou Ndour sax moom moo daal di yéeg njëkk a yéegal Mbathio sur scène, daal di koy yóbbu Bercy. Ba tax na daal moom Mbathio Ndiaye lu mu daal di xam ne rek moom moo ci mu ngi ñaanal Youssou Ndour bu baax. Bu ñu jugee ci Mbathio Ndiaye nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Queen Biz. Moom nag Queen Biz dafa daal di def benn sortie ci réseaux sociaux yi rek di xam leen ni que dafa daal di arrêté li nga xamante ni moom moo di carrière musicale am. Li ko waral rek ne moom nee na ba mu commencé musique ba tey, ay lu mu ci daal di am rek moom moo di méchanceté, jalousie ak mépris moom la ci daal di am. Waaye nag Queen Biz dogal boobu ndax da koy dëggal wala déet, xamuñu si dara. Waaye moom daal ci luñ jàpp rek moom li mu wax ni que bàyyi na li nga xamante ni moom moo di musique, dafay daal di concentré wu si leneen, yeneen dina def yeneen affaire, mais musique boobu daal dina koy jël daal di koy tegee de côté. Mu ngi jéggalu bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di fansam yi ñi ko daan bëggee. Ba tax na sax moom single bu mu mujjee génnee nii sax nga xamante ni da ko doon di woon retiré ci YouTube bi, daal dina koy posté waat bu ñu sukkandikoo ci Queen Biz ngir bëggal la fansam yi. Son tamit yi nga xamante ne ni daal di woon na koy jot a enregistré ngir préparer album, moom tamit dina ko daal di jël daal di koy baaxee fansam yi, daal di koy posté ci chaîne YouTube am ngir bëggal li nga xamante ni moom moo di fansam yi. Ba tax na moom Queen Biz moomu le ñu koy ñaanal ak yoon bu mu mënti jëlaat rek, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ci ndam, may ko ci succès te mu barke. Bu ñu noppee nag ci Queen Biz, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Racky Aïdara. Moom nag Racky Aïdara, ginnaaw bi nga xamante ni temps yëpp dañoo daal di woon annoncé divorce am moom ak jëkkëram di Babacar Gueye, ba jëkkër ji sax daal di woon génn daal di wax ci réseaux sociaux yi comme quoi moom mosul divorcé, daal di wax rek ni que ñu bàyyi ko ak sëyam ak jabaram. Cette fois-ci nag Racky Aïdara moom moo daal di def benn sortie ci Instagram bi, ginnaaw bi nga xamante ni benn follower moom moo ko daal di poser question ci li nga xamante ni moo di divorce boobule. Moom lu mu daal di xamle rek moom moo di moom mooy divorcé wul tey, divorcé wul suba. Moom nag ñaanu Yàlla sax divorcé, te ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram daf ko bëgg sëyal ba dee, te bu ko sëyalul tamit du nekk gor. Ba tax na moom Racky Aïdara moom le ñu koy ñaanal lépp loo xamante ni bëgg na ko ci sëy bi rek, suñu borom bi defaral ko ko. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di carnet rose. Dañ koy daal di tàmbale ci suñu maman Yaay Fatou Diagne. Moom nag daal dina dégg alxayri. Mariage boobu sax dafa daal di nekkoon dans la discrétion. Ñu koy ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot gu barkeel. Ba tey bu ñu woyalee ci li nga xamante ni moom moo di carnet rose, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Ummi. Moom nag Ummi nekkoon ci série bi di Pod et Marichou, nekkoon fa Racky Pod. Moom nag dafa daal di accoucher li nga xamante ni moo di ay jumeaux. Moom Ummi moomu le sax kii di Pod moom moo daal di annoncé boobu les nouvelles. Ñu koy ñaanal aussi moom ak ay doomam, ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Ba tey bu ñëw wéyalee rek, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni aussi moom moo di Canabasse. Moom nag daal dina accueillir li nga xamante ni moom moo di deuxième doomam. Nag Canabasse mel na ni ànd naak mbégte lool, ndax moom ci boppam moom moo daal di publier photo doom ji. Ñuy ñaanal doom jooju aussi mu gudd fan ànd ak barke. Ba tey ñu des ci li nga xamante ni moo di carnet rose, daal di wax ci li nga xamante ni moo di mariage député bi di Fanta Sall. Moom mu ngi dëkk Koungheul. Moom nag dafa daal di marié wu ak benn député boo xamante ni ivoirien la. Mu nekk nouvelle boo xamante ni dafa neex lool, loo xamante ni aussi dina tax suñu diggante ak suñu mbokku ivoirien yi daal di gën a neex, gën a ratax. Ba tax na ñoom ñaar ñooñu le ñu leen di ñaanal sëy bu barkeel. Mbokk internet yi, cant ak ngërëm ñenn leen li lañ leen andiloon.
Ci ay actualité yoo xamante ni moom moo gënoon a fës ci biir semaine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje semaine prochaine ak yeneen i actualité. D'ici là, portez-vous bien et passez d'excellents moments en compagnie de Feeling Dakar TV et n'oubliez pas de vous abonner et d'appuyer sur la cloche de notification pour que vidéo yu mën ci dugal rek ngeen mën koo jot.